Waaye boo seetloo léeg-léeg Sénégal ni ñuy jàngale, ni ñu fiy jànge métier, lu mat a xolaat la. Ndax dañu xam ne ci biir njàngum métier dana ci def 15 at wala 20 at doog a mën a beru. Nga xam ne ak dundam gi li ci ëpp ci njàngum métier mi la koy nekk. Boo xoolee ñiy apprenti wu, moo xam ci métier mu mën a doon, apprenti gi bala ngaa mën a beru ay at yu bare nga fay def. Loolu nag suñ ko nosoon, jëmmi njàng mi dañ koy organiser ba nga xam ne ci 3 at da nga ci jàng li nga war a jàng lépp, man métier ma dem liggéey liggéeyee ko. Waaye loolu dañ ko organiser gul. Ñi menuisier yi bala ñoo doon menuisier dëgg, xoola ñaata at, mécanicien yi bala ñu koo doon ñaata at, chauffeur yi bala ñoo doon chauffeur ñaata at. Nga xam ne loolu nag lu mat a dañuy sànq lu bari ci dunduk ndaw li balaa mën a liggéeyal boppam. Loolu nag lu mat a ñi yor wàllu formation lu mat a bàyyi xel la, mooy ndaw li ñu tegal leen yooni formation yoo xam ne li ñu waroon a li ñu daan apprenti wu 15 at dañ leen koy jàngal ci 3 at, ñu man ko xereñe ko dem liggéeyu ko. Loolu ci li ñu war a bàyyi xel la bopp. Nekke noonu état yi moo war a waajal ubbil ndaw ñi bunti liggéey, moo war a encourager ay projet ak i programme yoo xam ne day tax ndaw ñi mën a am liggéey. Ndax ndaw yi luñ bëgg liggéey liggéey, luñ mën a am ay initiative bëgg a liggéeyal seen bopp, fokk état bi nga xam ne mooy yilif ñëpp mu créer ay conditions ñu liggéey. Ku ne xam na ne ndaw ñi Sénégal lu ci bari bëgg nañoo liggéey, moo tax lu ne fu ne ñu fa bay seen bopp, ba muy jur sax léeg-léeg yoon yoo xam ne yoon yu metti la, mooy immigration clandestine bi nga xam ne dañuy lu ci bari dañ ciy loroo. Loolu lépp kon war naa tax ñi jiite di bàyyi xel ndaw ñi ci wutal leen ay liggéey. Waaye it ndaw ñi kon boole leen ci saytoo réew mi, ni ñuy yore réew mi. Loolu lu am solo la ci am réew, mooy ndaw ñi bokk ci ñi yor réew mi. Kon loolu ay junj la rek ci taxawaayu ndaw, ni mu amee solo ci lislaam, ni mu amee solo ci am réew ñu taxaw taxawaay bi ñu war, waaye yan condition mooy tax ñu mën a taxaw taxawaay boobu. Kon li ñuy daaneele rek mooy liñ doon wax, buñ ko waxee ci réew mi, réew mépp bokk ko, loola it day valable ci suñ dëkk bii di Touba. Ndaw ñi yëg ne ñoo ko war a defar, ndax Touba moom dëkkub Sëriñ Touba la. Ku fi nekk di ndaw war ngaa am yëg-yëgub ne dëkk bi man maa ko war defar. Waaw, kenn ku nekk fa nga nekk, looy def nga bàyyi ci xel dëkk bi ak lu jëme kanam dëkk bi. Ndax damay wax ne daayira yu mel ne yu baree bari yi fi nekk di liggéey, niñ leen war a jàppalee des na. Seen liggéey lu muy am am solo, damay wax lu mel ne Touba ca kanam fi mu ne seen liggéey bi ni mu rëyee, nga xam ne foo gestu gis luñ def, mais objectif bañ bëggoon dafa des lu baree bari. Xaw ma bàyyi nañ ko xelam déet, ndax ñoom seen jubluwaay moo doon am 2 million murit yoo xam ne kenn ku nekk dana joxe 200 ci weer, mu nekk 2 milliards. Loolu bu dee at bi 24 milliards. Loolu nag sori nañ ko lool. Kon murit yi ak ndaw ñi war nañoo takku ci yu mel noonu, kenn ku nekk def sa yitte ci bokk ci, ndax 2 milliards weer wu jot loolu mën naa def lu bari ci développé Touba. Ca nag dafa mel ne jigéen ñi ñoo ci ëpp taxawaay. Touba gi li ma gis mooy jigéen ñu bari, quartier yu bari, jigéen ñi bu ñuy natt dañuy nattaale Touba ca kanam. Kon góor ñi ak ndaw ñi war nañoo gën a engagé wu ci liggéey yu mel noonu, mooy Touba ca kanam ak yeneen daayira yu mel ne Touba ci kanam ak boolo yi nga xam ne seen yitte mooy développé Touba. Ndax kat loolu buñ ko amoon duñ yam sax ci defar lii ñuy def, mooy defar ay làmp ak i tali ak ay hôpital ak di tabax ay daara ak di former jàngalekat, waaye dañuy dem ba mën a am lu ñu investir ba taxawal ay entreprise yoo xam ne day indi alal ju bare ju mën a delluwaat ci def jëmale kanam dëkk bi. Dañuy mën a créer ay emploi yu baree baree bare bu boobaa. Kon loolu buntu la boo xam ne ndaw ñi war nañ koo bàyyi xel. Waaye fi ne ñu baree bari dañuy romb Touba ca kanam, rajo bi wax ñu jàll. Am na ñu bari ñoo xam ne seen 200 mosu cee dem boo dem, te nga nekk ci dëkk bi di gis jariñ li ñuy def. Waaw, di gis tali yoon woo xam ne mënoo su woon a jaar, boo fa jaaree mën a dem.
Ba noppi yow mënoo xalaat yëkkati 200 di ko def ci Touba ci kanam. Loolu misaal la rek, damaa joxe Touba ci kanam ci misaal, waaye ndaw ñi bu ñu takkoo niñ baree ci dëkk bi, ndax dëkk bi comme ni ma ko waxee 75% ci dëkk bi amaguñ 35 at. Kon li ëpp ay ndaw la, te loolu mooy li statistiques yi génn ci réew mi ci Sénégal. Waaw, 25% rek ñoo am lu ëpp lu mat 35 at. Kon faw ndaw ñi ci dëkk bi ñu bàyyi xel ne xidma bi ñuy war a defal sëriñ bi lu jëm ci développer dëkk bi da cee bokk, ndax sëriñ bi fonkoon na dëkk bi, bëggoon na ko, mu doon dëkk boo xam ne xoli murit yëpp dañ cee aju. Kon ku fi nekk yëg ne xéewal la nga nekk ci dëkk bi, kon war ngaa bàyyi xel ne boo dee ndaw waroo wax luy tilimal, wala jëf luy tilimal. Ca nag ndaw yu baree bari ñi ngi bëgg a sànku ci réseaux sociaux yi. Nekk Touba am samba buy bu nekk ca sore sori nga di ko déglu suba ak ngoon, ca la muy wax dara baaxu ci. Loolu nit ko am fulla waru koo def, nit ko am fulla waru ko def, ndax koy déglu bu yàggee mu jeexital ci yow. Man duma ñàkk fayda ba ku ma xamul xamaane ma ko muy wax loo xam ne luy yàq la ma di ko déglu. Pour la bu ma ko dee déglu mi ngi am li mu bëgg. Ca loolu li ci gën a doy waar mooy ñooñu ñoom la ndaw ñi di gën a déglu. Loolu kon lu mat a bàyyi xel, ndaw ñi daal nañ bàyyi xel ci dëkk bii ñu nekk ne ñoo ko war a li sëriñ bi bëgg ba ñaan ko fi ci ñu xam ne dina am, ñoo ko war a sabab lu bokk ca ñay tax mu am. Loolu lu am solo la. Loolu nag bokk na ci li koy maye li ma waxoon mooy pas-pas bi bu amee fokk nag ñu waajal suñ bopp, jéem a jàng-jàng mu wér, jéem a am métier yu wér ak compétence yu wér, ba noppi nangu koo jox sëriñ bi, nangu koo liggéeyee ci dëkk bi. Ñu nangoo am yitte ci liggéey, kaweel yitte yi bañ a doon ay fokat. Yitte ju kawee moom waruñu koo jëmale ci foofu, wax dëgg yàlla. Te Touba day mel ni pomi moom ka seen yitte kawe na ci lool ci ndaw ñi, ndax boo gisee bu am po amee Mbàkke ni ñuy buure màbbe jëm fa, da ngay xam ne lii moom yitte ju kawe la. Waaye yitte ju kawe ji ndax fa mu bari jëm la jëm. Jàpp naa ne ndaw yi Touba war nañoo tal leneen, war nañoo am leneen lu nekk lu may di def ay ASC. Li ma gën a jaaxal, da nga daan am quartier boo xam ne ay daayira nga fa daan gis, léegi nga romb gis ñu fay bind ASC. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax lan la nag dafa am culture bu ko lal, dafa am gis-gis bu ko lal. Yow nag gis-gis booba du sa gis-gis, culture booba du sa culture, ca li nga am moo gën. Kon bul ñàkk fayda di ko bàyyi di def leneen. Kon ndaw ñi Touba ji moom seen yitte mooy liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, jëmale ko kanam, ca tàmbalee ko ci seen bopp, ci yaru, ci wut xam-xam. Yar bi moom war nañ ko gën a fonk, gën koo bàyyi xel, ndax liñ doon xamee ab murit mooy ab yar. Ndawul murit ab yar lañ ko xamee woon. Waaye léegi barab yi ñuy daje ndaw ña bari fa, léeg-léeg yar bi dafay néew lool. Léegi bu jotaay day nekk kilifa nekk, maanaam àgg leen suuf ji ak noppi leen ji mooy gën a xumb sax léeg-léeg. Loolu yépp nag ndaw ñi dañu war am conscience fi ñu nekk ak lan moo leen war ak lan yan taxawaay lañu war a am. Teggin dafa baax ci ndaw, ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na lépp looy wut bu àndute ki teggin doo ca jariñu. Is kullu man bi xayrihi rama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Looy def ci àndute ki teggin doo ca jariñu. Kon teggin lu am solo la. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la ci ndaw, ndax buñ dee wax am réew it, réew mi day da nga bay ci sa wewu tànk, da nga koy tàmbale ci sa dëkk ba noppi. Loolu bu ko kenn ku nekk defee fa nga nekk, réew mépp jag. Te Touba nag misaal la, Touba royukaay la, lépp lu fi tàmbulee rek day law ci. Moo tax fii ku fi nekk war ngaa yëg responsabilité boobu. Gis nga fi ne dëkk yu baree bari am nañ dëkk sàngam ca kanam, ginnaaw bi Touba ca kanam amee. Waaw, dëkk yu bari am nañ ko léegi, dëkk sàngam ca kanam, dëkk sàngam ca kanam. Buñ ko tuddewul dëkk sàngam ca kanam yi ngir bañ a nuru, am nañ lu ko équivalence loolu.
Kon Touba lu fi samp rek day daal di samp ci dëkk. Kon yooyu war nañ koo xam. Kon waruñoo roy leneen ñun, roy ñen leneen ba di ca dàq ci ay équipe bu football ak ay yooyu. Loolu moom war nañ ko bàyyi suñu xel. Ndaw yi Touba waruñoo am jot googu. Ku war a defar sa àdduna ak sa alaaxira waroo am jot. Ñi bëgg a defar seen àdduna kese sax amuñu jotu fo. Yow nag fi mu ne réew yu bari ña fay fo caaxaan, donte yor nañ alal, nekkuñu ñay développé réew mi. Ndax foo dem artiste yaag sportif yaag yooyu nga gis ñooy ay milliards di ko caaxaane, di ko foye. Yow boo leen den xool, mais ña yor ay entreprise di liggéey dëgg, doo leen gis ci caaxaan, duñu am jot. Am nay jamono ki ëpp xaalis ci àdduna bi nekkoon ab anglais, xaw ma léegi xam naa ñu bari weesu nañ ko, waaye booba ay jamono bañ ko doon laaj ni muy dundee, nee na mus sa fàttalikuut fu mu nelawee lu ëpp 4 waxtu ngir yitte ju am ci wut xaalis. Waaw, kon yow nag boo bëggee am defar sa àdduna, defar sa àllaaxira, waroo am jot, waroo tala fo. Kon loolu rek lañ bëggoon a tënk, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, may ñu ay ndaw yu jub, yu am xam-xam, yu nangoo liggéey, yu yaru, ñoo xam ne li sëriñ bi bëggoon dinañ ci nekk ba mën a développer Touba. Buñ développé Touba, dañuy développer réew mi. Buñ développé réew mi, dañu mën a développer Afrique. Bu boobaa dañ liggéey liggéey bu am solo, liggéeyal ko sëriñ bi, liggéeyal ko lislaam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.